Di ko way.
77 097 74 00 la ñuy waxtaane, bokk na ci mbas mi, ban taxawaay, ban jàngat ak it lu jëm ci wàllub borom ñaari tur yi, ndax jot na ñu daal di wàcc suñu loxo ginnaaw bi nga xamante ne Conseil d'état bu France daal dina jàpp ne réewum Sénégal, Bénin ak Ghana wóorut ñaari tur yi di fa daal di nekk. Leneen li mooy code électoral gi, coppite yiñ ci nam andi, ban jàngat ngeen ci am ci 77 097 74 00. 77 097 74 00 ngeen di jaar ngir rek daal di andi seen xalaat ci thème yi nga xamante ne jot nañ ko fee teg, bokk na ci mbas mi, borom ñaari tur yi ak it coppite yi ñu fas yéene amal ci wàllub code électoral bi. Lan ngeen ci xalaat, ban taxawaay, ban jàngat ci 77 097 74 00. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, alaaji.
Alaaji Birama Ndiaye.
Alaaji Saasi, waaw.
Waaw Birama, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow.
Aha, jërëjëf góor gi.
Di nuyu émission bu Papa Laye Dieye.
Aha.
Di nuyu waa rajo bi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Di wax ni Sénégal war ngal kap ak adduna bi yëpp ngeen di teewlu. Ci lu am njariñ li ngeen di wax di ko def. Kon gàcce ngaalaama yéen tamit di defar Sénégal ci ngeen bokk, kon jërë ngeen jëf. Birama.
Aha, alaaji.
Man nag fi ma njëkk mooy ci wàllu borom ñaari tur yooyu ñuy wax. Di wax ni nag dégg li nga xam ne moom la ci France wax. Maanaam tubaab yi. Wax ji nag fii la jógee. Ci ko képp képp mooy njiitum réew mi. Président Macky Sall, kon waxam dëgg na, dëggu na. Kon la mu waxoon bitim réew dégg nañ ko. Comme que nag bitim réew moo ko dégg nag, asamaan nag tamit Sénégal yi. Ndax ci réew mi la nekk, bi ñu ko waxee wax na ko ñaari yoon. Tant que maa ngi fii, loolu kenn du ko daganal ci Sénégal. Kon tubaab bi dégg nañ président Macky Sall li nga xam ne moom la bañ ci am réew mi. Kon moom ci vraiment ñu koy félicité, moom ci am na ci ndam. Ndax dañ ko doon jiñ ñu ne ci àdduna. Waaye waxam ji dëggal na ay waxam moom. Birama.
Alaaji.
Léegi nag dañu gagné la bataille. La bataille gagné nañ ko ñun. Ça reste la guerre. La guerre mooy ngir jigéen ñaa ngi nii ci ñun. Bokk ak ñun, dëkk ak ñun, ne ci réew mi. Du ñuy tubaab, du ñuy portugais, du ñuy ma du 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 ay anglais wala ay leneen. Ay sénégalais ñoo ne ci réew mi, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, nekk ngóor jigéen, dëkk ci kër yi. Kon nag ñi dëkk réew mi nag, la balle est dans votre camp. Xeex leen ko léegi. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen, 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Salaam.
Aha, sëñ bi.
Siyaar naa la bu wér.
Delloo ziar. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Parcelle.
Noo tudd?
Mbay Donde.
Mbay, waa, Mbay Donde, waa.
Waaw, mbas mi daal sëñ bi.
Aha.
Bu fi yokkoo du kenn ku dul Macky Sall. Lu tax?
Lu tax?
Moo def tournée ba dajal. Bu xam ni opposition bi lancé na fi opération tibb tànk. Ousmane Sonko ni moom it dina def tournée. Ñu la bëgg a gàllankoor parce que ñuy gëmloo ni troisième vague am na wala yooyu. Na bàyyi nit ñi, mënoo te tënk ak genn wàll, kenn doxul, kenn dikkul. Nit ñi su bëri seen i sax nga tourné ba mu neex la. Moom daal dafa jàppe boppam buur. Am réew boo ko jiite da ngay am yërmande ci nit ñi, waaye tourné fu ne nga dugg fa ba mu neex la, ñëw daal ni troisième vague, ndax bëgg a tënk nit ñi. Li muy def ñun ñëpp xam nañ ko, moomul nit ñi nag. Ku bëgg a tourné na nga tourné ci opposition bi.
Jërëjëf.
Voilà, loolu laa mën ci lu may wax.
Jërëjëf Mbaye Donde.
Ki la jox nga lekk bëggul nga dee, jàpp naa dootuma bàyyi.
Aha, jërëjëf. Ñu daal di jël keneen ci 77 097 74 00. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Mais Ibrahima, da ngaa dem Màkka?
Barka.
Waaw, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah. Demaguma de.
Mais aji woon nga?
Demaguma de, Barka.
Waaye kon de alaaji bi yàlla na law ba faaw rek.
Amin.
Yaag alaaji Sidi Gueye.
Aha.
Ak alaaji Abdou Aziz Coulibaly dana baax de.
Incha allah.
Di siyaar technicien yi ak Baye Omar Gueye, directeur général bi. Ibrahima, léegi de xanaa kenn waratu la wax serveur. Yéen xam nga ni serveur bi seen yoon nekku ci. Vraiment bu ngeen sañoon nit ñi ngeen yombalal ko. Mais ñun ñoo ngi sant Sud FM di leen gërëm.
Birahim.
Aha, Barka, waaw.
Gis nga, ñi ma ko war a wax nag laay wax. Mais góor jigéen yi ñuy wax, Yàlla xam na ni boo demee Europe, da ngay rus sax ndax proposition yi ay Sénégalais yoo xam ne dañuy nangoo nekk góor jigéen pour avoir des papiers. Du ñëpp nag. Moo tax xeex bu doy waar la. Man nag li ma si gis mooy góor jigéen moom dañ koo war a wutal loi comme ni ñu wax ne ku sàcc ñu dagg sa loxo si pays islamique yi, ñu def ko Sénégal. Turc gee amu fa, pays jullit la, mais ku fa nar a nekk góor jigéen da ngay génn. Sénégal nag buñ jëloon benn loi, ku ko bëgg a def nga génn fuñ ko accordé. Ay liste mun si liste bi, nekkul si liste bi, kooku du débat. Si réew Sëñ Touba, ñoom Alaaji Maalik ñuy wax yooyu sax bay siy tudd ay liste ak ñàkk a liste, foofu lañ leen waroon a fekk. Waaw, xam ne réew mi réew góor Yàlla wér ñoo fi nekk. Waaw, ki ko ñu koy jiiñ nag, man bu ma doon moom dañ koy boycotté sax, bañ a déglu musique am ba ñu xam ne kenn ku ko fiy jéem li lay dal duñ ko xam saa ñu dóor la. Waaw, may jégalu bu wér nag te di wax yéen du ngeen sàcc courant moom. Merci beaucoup.
Jërëjëf Barka Diop Sarr, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 77 097 74 00.
Doomi soxna yi fanaan.
Birama.
Aha.
Waaw, man la Anna di woote Parcelles.
Aha, Anna, waa.
Waaw, ma ne changement bi ñuy xaar ci code électoral bu bees bi. Maire yi ak président de conseil départemental raw gàddu lañ leen di fale. Maanaam tête de liste majoritaire, ñi nekk tête de liste proportionnelle, ñoom la ñuy fal maire yi ci ville de Dakar, maanaam maire ci ville de Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès. Léegi 55% ci ñi ñu fal ci proportionnel la ñuy jóge, 45% yi jóge ci majoritaire. Parrainage bi nag day continuer pour candidat indépendant yi. Pour caution bi nag, ministre de l'Intérieur dina ci waxtaan ak ñi mu war a bokk, ñi war a bokk ci élection yi. Ñun nag Parcelles Assainies, sunu maire Moussa Sy jàmbaar la lool, liggéeykat la, mu ngi liggéey bu baax a baax. Ñi ëpp ci gox bi nag moom la ñu àndal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ba ñu tegaat ko fi. Bi ci des muy mbas mi. Mbas mi ñi mu dalagul, Yàlla nay seen ump. Ñu gën a farlu, farlu faju, fagu moo gën faju. Mooy baasu lépp. Balaa nga tal liggéey danga wér. Feebar baa ngi ci dëkk bi, demagul fenn. Danger baa ngi fi, risque baa ngi fi. Bàyyi ndiku bi ñenn ñi ci population bi def moo tax mu mel nii. Nañu continuer geste barrière yi, moo ñuy aar ci lu baree bari. Jeexagul, nañu moytu bu baax te topp ndigal ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Gërëm personnel de santé bi yépp. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall mu dellu si ñu Oumar Youm, Aly Ngouille Ndiaye. Réew mi soxla nañ leen, soxla nañu seen xam-xam. Maa ngi koy ñaanal projet yi mu sumb yépp, Yàlla eggale ko ci jàmm ak salaam. Gis nga, président Macky Sall kenn mënu koo diaboliser ba nit ñi duñu ko bëgg. Ñi ëpp ci askan bi moom la ñu àndal, tey lañ ko gën a bëgg. Merci.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. 097 74 00. Li ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak it borom ñaari tur yi, lu jëm ci wàllu coppite yi ñu fas yéene andi ci code électoral buy le, ban taxawaay, ban jàngat ci 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Di la ziar.
Delloo ziar.
Leen jàmm ak salaam.
Defaral taxawaay bi.
Réseau.
Waa, réseau bi mooy kii, waa.
Waaw, jamono ji maa ngi sax.
Yaa ngi?
Saalum.
Saalum, waaw. Waaw.
Am na.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Adama.
Kooku?
Ñu ngi woote Dakar.
Noo tudd?
Ñu koy wax Pape Sarr.
Pape Sarr, yow la ñuy teewlu.
Waaw, sëñ Adama, ci wàllu borom ñaari tur yi. Loolu moom nañ ci taxaw rek jëlee ko ci réew mi.
Ñu daal di ko jaajëfal moom Pape Sarr woote fii ci Ndakaaru. Ñu jël keneen, 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man Kader Ndiaye laa tudd.
Di wootee fan?
Di woote ci commune Ndondol, dëkk bu ñuy wax Mbel Xawul.
Mbel Xaw.
Waaw, Mbel Xawul.
Aha, Mbel Xawul.
Waaw, ci commune Ndondol la.
Waaw.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Tey nag ni ngeen def baax na ci kër gi lool. Ndax dina tax ñun waa kaw gi ñu mën a dugg si ci wax sa xalaat, ndax dañu cee am luñ ci war di wax. Wàllu ngóor jigéen ñi nag, foofu la ñuy waxee. Ñun ñi ci àll bi de ñu xamuñu loolu. Te bëgguñu mu egsi fii te ñaanuñu ko Yàlla, ndax dëkk bi dëkk jullit la. Comme dëkk bi dëkk bu jullit nag, ñaanuñu Yàlla loo xam ne li musu fee am di fi am. Ñu ngi ñaanal nag gouvernement bi, Yàlla mi nga xam ne mooy jàpp, mu jàppale ko. Man Kader Ndiaye, Mbel Xawul, chef de village Bakar Tom, maa doon waxtaan ak yéen. Wa salaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf chef de village di Kader Ndiaye doon àddu noonu foofe ca Mbel Xawul nekk ca Ndondol. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy woote?
Di sëriñ Alioune Fall la, Touba.
Aha, sëñ Alioune, yow la ñuy teewlu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal Mouhamadou Mountakha yàgg fi te wér. Di ñaanal mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi ak ci biir réew mi. Ñun ñëpp ñu yàgg fi te wér ba naal yi ñu am ci l'islam bi Yàlla mottali lépp. Waa di wax ne nag bëgg naa ñu gën a bàyyi xel dëkk bii di Touba. Ndax Touba moom dëkk la boo xamante ni yi xew ci yeneen dëkk yi du fiy xew, lu mel ni di manifeste, di wane naqar ak yi ci aju. Waaye noonu la bëree ay jafe-jafe nag ci wàllu yoon ak wàllu Assainissement.
Seydina Ali.
Waaw.
Aha, ñëwal ci thème bi boobu, bàyyil ba samedi incha Allah nga ñëw ci loolu.
Ah, wax nga dëgg, thème bi lan la?
Waaw, mbas mi la ñuy waxtaanee, borom ñaari tur yi ak it coppite yi ñuy andi ci code électoral bi.
Waaw, mbas mi de xanaa ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ko fi dugal rek mu jële ko fi. Bu dee wàlli borom ñaari tur yi ñu ñaan Yàlla képp koo xamante ni mi ngi koy def wala ñu mu koy dooleel, Yàlla alak ko nu mu gën a gaawee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ cee wax. Waa kay, jërëjëf, ñu ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf. Aha, jërëjëf, jéglu di ziar ñëpp. Aline Fall foofee ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 77 097 74 00. Mbas mi la ñuy waxtaanee, lu jëm ci wàllu borom ñaari tur yi, ban taxawaay, ban jàngat ak it coppite gi ñu fas yéene andi ci code électoral bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi tudd Mbaye Seck, maa ngi wootee Selko.
Aha, Mbaye Seck, foofa na?
Selko ci Tivaouane rek.
Aha, waaw, acca, yow la ñuy teewlu.
Waaw, corona bi de moom, ñun moom saa bi ñu takkul ay masque, takk nañuy masque bay bëgg a dee. Takk masque bay bëgg a dee sa waaye te amul benn solution. Li ñu fi joxoon ko néew bariwul. Léegi gouvernement bi moom ñëw di fooy waat askan wi quoi. Mais loolu amul sens. Ñun moom liñ mën a def lépp def nañ. Waaw, te nag seen loi yi ñuy voté tamit xam nañ fi ñu jëm. Bu loi yi ñuy voté pour tiital nit ñi la rek. Mais nit ñi moom kenn du fi tiital fi mu ne nii. Waaw, parce que nag li ñuy taxaw nii di voté ay loi, di attewaat ay nit ak yooyu yëpp pour éliminer leen ci kii bi la rek, ci politique bi la rek. Nit ñi xam nañ li ñuy def de. Waaw, même loi yéen fi woote fan yi rek yëpp daa am ku ñuy rëbb rek. Xam nañ li ñuy def.
Déet Mbaye. Mbaye, Yemal ci thème bi rek nga bañ a xaabaabal.
Waaw. Waaw, baax na, mais corona bi moom ñun li ñu ci jaaxal. Daaw ba ren ñu ngi lim ay test. Test yi moom boo xaymaa liñ testé moom ay millions la. Te gis ku ni testé nañoo donc mënoo ko. Waaw, loolu nag ñun jaaxal nañu, ay question la de. Yéen journalistes yi war ngeen ni coo dimbali de. Waaw.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Seck woote foofee ca Tivaouane. Ñu daal di jël keneen ci 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Njambe Sow, dëkk Cambérène.
Njambe, yow la ñuy teewlu.
Sëñ bi maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Man daal ci mbas mi rek laa doon wax.
Aha, ayca.
Birahim.
Waaw.
Dañ jël suñu précaution moo gën. Nañu takk masque yi, respecter les mesures barrières moo gën wax ju bari ji. Nit ñaa ngi dee, feebar baa ngi gën a bari. Il faut gars yi gëm que ne feebar yi am na de. Yàlla moo fi indi, yàlla rek moo fi mën a jël, mais du leneen. Wax ji nag bari na. Nañu protéger wu avant qu'il ne soit trop tard. Waaw, lu yàlla indi nag, ñaan yàlla mu jëlee ko fi rek. Loolu yàlla da lay ne soo gëmee mu jëlee ko, soo gëmul rek mu gën ko fi lawal. Mais ça parle trop dans ce pays quoi, billaay. Nañ gëm yàlla rek, ñaan yàlla mu den jàmm ndax ñu am jàmm, parce que ñu bëgg Sénégal avancé de, surtout la jeune génération. Te mag yi aussi war nañ ñu la ñaanal ñu reste fi dëkk bi yàgg fi loolu te wér quoi, billaay. Loolu daal occasion la tey ma profité dugg rek pour avertir le Sénégal na ñëpp am jàmm. Nañu xalaat ne jàmm moo gën lépp. Wax ji bari na, ça parle trop. Finalement sinon le bon Dieu il se découragera. Nañu takk masque yi, respecté les mesures barrières, mu jeex. Di ñaan yàlla, yàlla def jàmm ci réew mi nag. Allez, bonne soirée à tout le monde.
Aha, jërëjëf Sow. Jërëjëf Ndiame Sow ca Cambérène, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 77 097 74 00. Salaamaaleykum. Aha, kooku yegsiwul, ñu daal di jël keneen. Mbas mi la ñuy waxtaane, borom ñaari tur yi ko, coppite yi ñu fas yéene andi ci wàllub code électoral bi ci 77 097 74 00.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Delloo ziar, noo tudd?
Waaw, Modou Padane laa tudd.
Naka?
Modou Padane.
Modou Padane di wootee fan?
Dakar.
Aha, yow la ñuy teewlu, Padane.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ci wàllu bi. Ñaan yàlla, yal na ko fi yàlla def. Ci kilifa yi nag, ñoom jiit njaag ñooy, ndax daaw ba ren, daaw ba ren. Kon nag président de la République waroon na xalaat ne warutoon a xalaat ne dafa daje di daje ay nit te mbas mi jeexul. Loolu moom war na ko xalaat ci président de la République. Leneen lu ñuy def soo ko waaw. Ci affaire changement code. Li ñu ko defee rafetlu naa ko, mais nag dafa bëri lu ci laxasu. Dafa bëri lu ci laxasu.
Lu demee ni?
Ndax li nga xam ne bi moom mooy fal, dañuy fal ci directement, dañuy fal ci directement, moo gën li fi nekk. Waaye lim ci laxas du loolu. Waaw. Booy boo nag ñu xam ko te waajal lu muy waaj loo xam ñu ngi koy xaar nag. Baax na, jërëjëf ñu lay.
Jërëjëf Modou Padane ci Ndakaaru, ñu daal di jël keneen ci 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, alaaji.
Waaw, naa def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Ndiaye.
Ndiaye, ma ne.
Waaw.
Gis nga problème mbas mi.
Waaw.
Li ci nekk li ñu wax ku mu doy. Takkee masque bu ku takk dóor duñ kenn, alamaanuñ kenn. Ku mu neex takk, ku mu neex boo dee yaa xam. Bu fi kenn naan dafa génn def ay nangam nangam yàqu la. Gis nga Macky Sall ñëw kenn ne bugaa nañu ñuy def dóor leen daal. Xanaa kon bokkul ci nit ñi, kenn da ko aaye. Lu tax ñu bëgg a wax ne Sonko nangam nangam, aaye wuñu kenn. Ku bëgg a takkal, ku bëgg a. Bon, mu def man ñaari tur yi, borom ñaari tur yi. Xam nga wax naa la fii ne koy wax kenn du ci wax wax. Dañu ñu wax sax def ñaari tur yi, nañ jóg wax na dañ ko ñoom ñu ne xam nañ bu baax a baax ci loolu la. Doo dégg mukk ñu wax ci semu nga ngóor ji, duñ ci wax mukk. Nañ dugg nag wax, il est temps. Ñu ngi leen di déglu ndax dikkee ndax dañ ko war a aay parce que France moom ak Belgique d'accord nañu ñoom li du fi am. Macky Sall ñëw nag fii Du ma ci d'accord. Du fi jógee nag jóge, mais tant que nee na du fi am. Leer na nañ léegi nag damay invité sama mbokk sa xalaat yi nañ di ko wax. Jeex na, loolu laay li may wax xam ne jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 600 wala boog 77 097 74 00. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi Waaw.
Birama. Moulay Gueye la, Kër Amadou Ndari.
Kër naka?
Kër Amadou Ndari, commune rurale bu Thiénaba, région Thiès.
Aha, waaw, bisimilah Moulay.
Waaw kay, ñu ngi leen di teewlu lu bari, di rafetlu seen liggéey.
Aha, jërëjëf.
Di ñaan rek ñi nga xam ne dinañu faral di dugg ñu roy ci yéen, parce que wax dëgg ay exemple ngeen. Sud FM wax sa xalaat, wax dëgg yàlla émission bu am solo la ci réew mi, bari na lu koy diglu lool. Soo defee ñuy ñaan auditeurs yi dugg ñu bàyyi xel ñu leen di déglu rek te bañ di ko jàpp ni ñoom rek ñoo ko moom. Su ko defee lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi, ñuy wax góor jigéen ñi, bokk na ci ñi koy mettitlu di ko ñaawlu ci ñuy réew, ndax jàpp nañ ni amuñu fi place. Ñuy ñaan ñu jiite rek réew mi nga xam ne ñoom lu fi dugg ci ñoom lay jaare, ñu bàyyi xel ñun seqal réew mi dañ teg leen ci suñ kanam. Ba lépp luñ fi bañ ñu bañ lañu ko, ndax it nag looloo tax rek ñu teg leen. Li jëm ci wàllu tawat si nag, xam naa ne la leen ca waroon ñoom ñi di njiit am na ca loo xam ne rëcc na leen, ndax bu dee loo xam ne day wàllante ci anam yu gaaw ba noppi daje di ko joxe, bu ñu bokkee ci ñi jiite ndaje yi mel na ni ci ñi ko yokk lañ bokk. Su defee ñu gën a bàyyi xel askan wi ñu jiite, xam ni la tax ñu tànn leen du dara lu may am yaakaar ci ni li seen yitte la ñuy nekk. Bu ñu nekkoon ci suñu yitte nag dina ci am yoo xam ni moom daanu ko bàyyi xel. Ñu ngi rafetlu émission bi, an daanaka félicité leen rek a taxoon ñuy dugg. Di wax ni dinañ leen di teewlu lu bari, di ànd ak yéen jotaay bi. Ku mel ne Oustaz Alioune Sall, ñu ngi koy remercier ci waxtaani fajar yi, moom sëñ Mbacke Sylla ak mboolem ustaas yi waxtaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Moulay Guèye, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 80 wala boog 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Kooku.
Waaw. Sëñ bi, yow la ñu teewlu.
Sud FM.
Waaw, Sud FM la, waaw. Da ngay teewlu téléphone bi, bàyyi rajo bi. Waaw, kooku.
Ibrahima Diouf la, Bouleyda.
Ibrahima Diouf.
Bouleyda.
Bouleyda fu mu ne?
Waaw. Bouleyda.
Waaw.
Mu ngi ci département Malem Hodar.
Malem Hodar, waaw.
Waaw, ma ne. Di leen nuyu te di leen siyaar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Gis nga borom ñaari tur yooyu ñuy wax.
Waaw.
Yooyu day moom ëpp na fee dugg moom.
Moo ngi fi de.
Loolu moom kenn bàyyiwu ci xel, kenn séentuwu. Gis nga Sénégal gii. Nanu fexe ba yooyu moom buñ ko xalaatal kenn. Ndax yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. Te Sénégal gii, yooyu de da koo baaxoowul. Ay kilifa yu baax rek lañ ci am. Te kilifa yu baax yooyu liggéey nañ ci réew mi loo xam ne war naa wuuteeg loolu. Képp koo xam ne nag fexe nga ba loolu ñu di la ko xalaate, war ngaa seetaat sa bopp. Xeeju fi de. Dégg tur wi rek, tur wi rek, tur wi rek moom moo jëkk a ñaaw. Maa ngi leen di jégalu.
Jërëjëf, amul solo.
Yàlla tax.
Jërëjëf Ibrahima Diouf ca Bouleyda foofee ca Malem Hodar, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 77 097 74 00. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa
Aha, kooku.
Maa ngi ziar, man la.
Yow la.
Mor, Mor.
Mor, fooy woote?
Maa ngi wootee
Fan?
Parcelle.
Parcelle. Mor, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj, waaw.
Waaw, kon sama bunt bi rek.
Voilà, waaw, tëjal, waaw.
Waaw, maa ngi ziar bu.
Aha, delloo ziar, ayca.
Ñuy wax affaire jàngu ci so.
Moo sa réseau baa ngi daw de.
Ma ne ñuy wax affaire.
Mor, ñëwagoo de.
Ñuy wax, allo.
Waaw, ayca, waaw, bisimilah.
Ma ne ñuy wax affaire góor jigéen.
Waaw.
Xanaa ñun jànguñu histoire Sodome ak Gomorrhe ak mer Morte foofu mi ngi ñooñu dañ leen a alak. Ñooñu affaire góor jigéen yooyu jamono Lóot, yonent Yàlla Lóot. Ku seetaan Sénégal nag man de bu ku ma leer dama ca nag, mais ku ma leer na góor jigéen ñi. Naa la sàkkal pexe. Man moom xaaluma ci ay français yooyu, mais nag du ma tënk si moom. Gis nit neexuma rek wala ma gis kii rek ma ne non góor jigéen, non non, bu ma leer ne kii góor jigéen la. Du ma ci xaar ay kii yooyu. Ma la dinaa def kon, mais maa ngi rafetlu bu baax a baax.
Aha, jërëjëf Mor.
Liggéeyu Sud FM quoi.
Jërëjëf. Acca, jaajëf Mor ca Parcelles Assainies, ñu daal di ko jaajëfal. Ci moom la ñu daal di yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mu féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñu wuutu ci toogu gi. Buñ ca noppee 22h, xab sa Elimane wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal palaanu jàmm, ngeen bañ a toxal seen antenne.